Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, tiis ak naxar lañ leen di xibaar. Ñetti xale yi nga xamante ni bi midi jotee fii ci corniche ouest bi la ñu duggoon ci ndox mi doon sangu. Ñoom ñett yëpp dañoo daal di lab. Xale yi nag, boo xoolee seen moyenne d'âge, daanaka matuñu 18 ans ci nit ñu ko waxee ci ñi nga xamante ni ñoom lañ fi fekk. Jamono ji may wax ak yéen nag, depuis midi ba léegi ñi ngi ci ndox mi. Maître nageur yi ñi ngi ci biir di jéem a gas ak di jéem a xool naka la ñu mën a génnee xale yi. Sax am na ay yére yi nga xamante ni daal dinañ koy gis fee ci biti ci tefes gi. Waaye jàpp leen ni ñetti xale ñoo doon sangu ci ndox mi fii ci corniche ouest bi. Yàlla dogal ñu daal di lab ci biir. Maître nageur yi nag jéem nañu ngir taataan leen suñu kàddu, waaye nag dafa xaw a jafe trop. Waaye benn ci ñoom xale la, waaye dafay faral di jàppale maître nageur yi. Moom dinañu nettali mbir mi naka la demee exact ak naka la ko dundee bi xale yi di lab. Waaye nag jàpp leen ni nag am na ñenn ci ñoom ñoo xamante ni mer nañ ba futu jëmale ci maître nageur yi, ndax jàpp nañ ni maître nageur yi quelque part waroon nañ def seen liggéey, maanaam waroon nañ fi nekk tout le temps. Lan lañ doon bàyyi ba xale yi di def ci biir? Au delà de ça, parce que tout simplement tey géej gi neexul fii ci corniche ouest. 17 heures jot na, midi ba 17 heures xale yi ñu ngi ci biir ndox mi. Ñu nag dinañ topp xibaar bi, waaye jàpp leen ni Bachir, comme ni ngeen koy gisee, xale yaa ngi ci, maître nageur yi ñu ngi ci biir di jéem a xool xale yi naka lañ liñ di génnee. Dinañ leen toppal xibaar ba lépp li nga xamante ni am nañ ko ci, ñu daal di leen koy dégtal. Waaye balaa loolu nag dañ leen di bàyyi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo fekke mbir mi, ñu daal di ciy wax seen xalaat. Yow, bi xale yi di lab, yow yaa ngi fi woon?
Waaw, maa ngi fi woon. Boobu maa ngi toog si mbaa bi fële. Si la benn booy daw ne ma am na ay booy yu lab. Si la benn booy fekk foofu ne ma am na ay booy yu lab. Si laa daw ñëw si meeku. Si laa jéggi ne añu yeneen booy. Si la ma ne beneen yeneen ñaari booy jaar ne ni, mais beneen booy bàyyi ne. Si laa def ni gis booy bi, bopp bi di feeñ. Ma daw nduuru fisse ko. Mais bu ma ko fissee, ma gis xam ma xam ne gis na ma. Si laa jéggi ne xaaral ma dellu si pour féetewoo ginnaaw, ndax su ma demee am na nu may xojee, ma moom dama fay des. Si la beneen waa am na beneen waa bu wàccoon ni fekk muy sol yére bu weex. Si la waa bi si mee ko daw plongé. Léegi waa bu mu daw plongé, si la ko féetee ginnaaw téye ko. Ne bu mu ko téyee nag, booy dafa diis, mu ne xaaral mu jéem ko bàyyi pour pousse ko. Lu mu koy poussé, booy bi diig. Mais en même temps boobu tamit maa ngi dem foofu noonu pour jox ko planche pour mu aj si booy bi. Bu mu ne booy bi dafa diig nag, si la plongé nduuru xool xool gisuma dara. Si laa génnaat nekk waa bi kon nañuy génn na instant ndox bi leerul te tànk ñu ngi ciy yàgg mu ne si sax maa yow mu neen si des. Si la maa waa bi génn nag.
Ñoom ñett ñëpp quoi, yaa ngi leen doon gis bi ñuy lab?
Mais ñeneen ñaar moom gisuma leen, mais kenn ki moom ku défi moom gis naa ko moom.
Yow ki nga gis environ ñaata at la yam?
Kooku moom xale la nag, booy la moom. Ay waaw, war na am ay 8 ans, 9 ans moom booy la moom. Mais ni gars yi wax nag nee kenn ki moom ko man la toll, mais yeneen ñaar ñi moom ay booy neen, mais ñeneen ñaar moom gisuma leen, mais ku ma gis fii moom xale la moom.
Ban heure la woon?
Ay boolu midi. Waaw.
Ay midi ba léegi xale yi ñu ngi si ndox mi, kenn gisatu.
Ndox mi ba léegi kenn gisuñu leen.
Mais fii dafay faral di am ay maîtres nageurs yoo xamante ni maire bi daf leen di fay chaque mois. Moment bi xale yi lab, maîtres nageurs yi fan la ñu nekkoon?
Moment bi maître nageur bu fi nekk nag moom ville de Dakar nekk, mais moom ba Ngor lay jóge.
Benn nit moo fi nekk?
Benn nit la moo fi nekk muy maître nageur, mais ñun ñoo ko fi jàppale ne ko ñun si fi lay dëkk, ñoo ko fi doon jàppale, man ak sama ay mag ay yeneen booy yi nii.
Waaw, affaire yi daal noonu la demee comme lu nga wax nii, ñetti booy ñoo fi lab. Damay dégg ñu ne ay taalibe lañ, ay une heure yooyu noonu. Sapeur ñu ngi fi, plongeur yi ñu ngi fi, mais boobu ba léegi kenn gisagu leen. Mais man sama xalaat, sama gis-gis, fii am na ay maître nageur, gars yi dañ leen di fay chaque weer. Tey jii nii ñooñu dañ leen war a topp, convoqué leen, enquête leen, bu aajowee tribunal ñu yóbbu leen fa, parce que lii nii du yoon. Parce que benn booy bi maa ngi dégg yàgg na si biir ndox bi, mais heureusement kenn mënu fee feey ku ko mën a dem jëli ji. Waaw, même pas un mois nag amoon na ñaari booy tamit yu fi lab boobu ba timis di waaj a jot la, mais heureusement ñaar ñooñu ñëpp dañ leen mujj sauver, génne leen, waaw.
Ba léegi nii kenn gisul?
Ba léegi nii kenn gisu leen.
D'abord négligence waajur yi, parce que ci sama xalaat bu gàtt, école ubbi na, daara yi aussi ñi ngi fonctionner. Donc xaw ma nu ñu bàyyi xale yi jour tey muy lundi, jour ouvrable, nit ñi di liggéey, école di jàng, ñu bàyyi xale yi ñu ñëw géej. Voilà, donc parent ak loo ñàkk jot ñàkk jot, war nga mën nemmeeku say doom, xam fan la ñuy dem quoi. Ça c'est un minimum. Négligence également, responsabilité boo xam ne dama ko teg aussi ci état bi, parce que soo demee ba def lu mel nii, 24 sur 24 war nga fi def ñuy surveiller quoi.
C'est-à-dire suñu gisee que xale yi am nañu fu ñu xaw soro tuuti, ñu rappelé leen à l'ordre, parce que ni ma gis nii, la police est là, police mi ngi fii, sapeur pompier mi ngi fii, ay maîtres nageurs ñi ngi fii ñëpp. Mais honnêtement, su amoon ñaari maîtres nageurs rek fii, xëy na la catastrophe daan ko moytu quoi. Mais duñu bàyyi ba affaire yi am ba pare, ñu indi tout un armada de sapeurs pompiers, policiers, voilà, médecins toujours après la mort. Loolu mooy si Sénégal fii.
Lan nga ñu mën a wax si mbir mi?
Bon, ñun fi la ñuy nekk di def lavage, di rax garder waale parking bi quoi. Mais man seen naa nag dernier boy bi, mais loxo yi laa xool rek ma xam ne xale la. Mais gars yi nee nañ trois lañ, mais ñaar ñi, kenn ki moom maa nga seen moom bi muy lab. Benn grand sax dem na pour sauver ko, mais instant bi ndox bi moo toogul benn place, moom day ñëw bu jub ko, ndox mi delloo ko. Léegi nag moom même dem na ba ci xale bi, mais moom dafa sonn. Bi mu génnee fii sax dafa daanu moom grand bi. Léegi après sapeur yi ñëw nañ nag, ñi ngi fay di xool, mais ba léegi ni gisaguñ leen quoi, wax dëgg Yàlla.
Médina lañ dëkk, mais ñun ñi nga gis nii tey fi ñu toog nii, ñun dañoo nekkoon fii si maare bi fii nii doon def volonté, maître nageur volonté, te Yàlla rek tax, fayeekoo ñu, bëgguñu si dara. Ndax lan? Volonté bi booy fii nekk di fi sangoo, dañu xam seeni yaay wala ñu xam seeni papa wala ñu xam seeni mag wala ñu xam seeni frère, parce que ñun fii lañ dëkk, Médina lañ dëkk. Mais dañ fi nekk def di def volonté, bu weer dee kenn du ñu fi fekk may ñu sax benn 100 francs. Loolu moo tax ñun ñu di dellu géej gi ginnaaw. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi ne ñoom ay maître nageur la, ñoom dëkkuñu fi. Te maître nageur da ngay xool ki nga xamante ne si quartier bi la dëkk, si gox bi la dëkk, di yeewoo si quartier bi, di yeewoo si secteur bi, kooku moo war a mën a nekk maître nageur. Waaye koo xamante ni yaayam mi ngi dëkk ba Kër Massar, bëgg a ñëw nekk maître nageur fii, loolu mënul nekk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Négligence également ñi nekkoon ci plage bi aussi, parce que soo leen gisee ay yenn xale yi, yéen ngeen nekk fii, bon, su nga xasee ba xaw a sori tuuti rek, ngeen rappelé leen à l'ordre. S'il le faut sax, man su ma nekkoon fii gis ay xale yu toog, ma si dama jaral man ma si meeku.
Est-ce que gis nañ leen? Parce que vu que xale yi ay xale lañ wax.
Ay?
Ay 9 ans, 8 ans, côté yooyu
la wax. Du laa la wax, responsable yi ñu toog ñu nekkoon fii te que doo gis ay xale yu ndaw ñuy dem nii, mais te doo leen rappeler à l'ordre. S'il le faut nga simeeku dem door leen ñu génn, mais doo leen seetaan ba nu lab jëyee am ni ngi taxaw fii di wër fii. Bon, donc y a les responsabilités sont partagées, hein, vraiment sont partagées. Et que Sénégal quand même, bon, dëkk la boo xam ni ay njaaxum rek a fi am, parce que yii nii du am si yenn pays. Duñu bàyyi mukk ay xale 9 ans, ah, sans surveillance dem si géej gi ba bay lab, ah. Te xale bu décédé quand même, moi je me dis ñàkk la, ñàkk la pour dëkk bi, parce que au moins xale bi waajuram yi investir nañ si moom tuuti, même su bëriwul, société bi investir nañ tuuti, waroon na nekk avenir u dëkk bi, am lu mu jëriñ, c'est des mains de plus quoi.
D'accord, yow xale bi nga gis ñu tàllal, muy tàllal loxo, environ ñaata at la?
Bon, booy la comme genre booy dongo daara yi, waaw, 7 ans, 8 ans. Am na ci ko keneen ki sax moo gën a ndaw, parce que am na ñu wax loolu fii nii, parce que ñoom trois personnes lañ quoi, oui.
Mais moment bi xale yi di lab, maîtres nageurs yi fa la ñu nekkoon?
Bon, nekkuñu fi woon nag, après lañ ñëw.
Paraît-il que dañ leen di fay pour ñuy liggéey chaque jour.
Effectivement, même temps yi lay am na ko fi lab, te ñoom chaque fin de mois dañ leen di fay. Mais tey wax dëgg Yàlla, bu ñu nekkoon fii, booy bu du lab. Man mënuma ndox, mais su ma mënoon ndox, temps bi ma gis booy bi di def fii nii, man mën naa dem ma sauver ko quoi. Mais ñoom bu leen fekkoon ne ñu ngi fi moom, ah, wax dëgg Yàlla, booy bi du lab quoi. Mais dafa am yoo xam tamit ñoom dañ ko war a respecté, ndax xale tey mënoo ko aaye ndox wala même diggante ñaari xeer yi. Man sama xalaat mooy mënoon nañ def fi benn grillage boo xam day jóge fii dem fee. Après léegi fii ndox bi du am doole, booy doon doo dem fële nga xam ne ndox bi daf lay yóbbu, day ëpp doole quoi. Man su ma sañoon dañuy def grillage diggante ñaari xeer yi fii ba fële, nga xam ne kenn du mën a dem ci ndox bu am doole bi quoi. Tey nag géej bi moo neexul quoi, neexul quoi.
Mais depuis 12 heures ba léegi xale yi ñu ngi si biir ndox mi, maîtres nageurs également ñu ngi ci biir, te ba léegi gisuñu leen. Est-ce que am nga yaakaar xale yi génn ak bakkan?
Non, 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 mais man je ne mosuma fekkee fu ñuy indee ay maîtres nageurs pour nu génne nit, mais ni ma gisee ñu defee nii, c'est pas comme ça que li retrouver corps bi.
Cinéma nga.
Voilà, ñii si boor bi lañ nekk nii rek di nuuru di fëlu quoi, ay soob quoi. Non, parce que géej dafa nekk lu mobile, ndox mi day dem ak di ñëw quoi. Ce qui signifie que suñ ko bëggoon jël, dañuy indi ay vedettes dem un peu au large fële, ah, di ñëw nii di baliser quoi. Mais toog fii si booru géej gi bi, plongé nuti, plongé nuti, ñëw naa ndox dugaat. Non, cinéma la quoi, ça c'est vrai cinéma. Et kii lii du tax ñu gis corps yi, ah, parce que nit ku dugg si nekk si ndox depuis 12 heures, mais c'est sûr que Ak le courant marin yóbbu nañ ko au moins lu xaw sori tuuti quoi. Mais waruñu mën toog si boor bi fii à 0,5 mètre du rivage di truc di génn. Non, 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 ça c'est du cinéma hein. C'est vraiment du cinéma.